Gis nga le jeune, Yàlla dafa bëgg kuy faggu, Yàlla dafa bëgg ku am, ndax yërmandeem ak mbaaxam li nga xam ne moo ñu wër yépp, disposition yi nga xam ne moom la ñu jox yépp, dafa taxaw pour mën ñu jox tey jii ñu mën a tabax suñu àddina, àddina bu nga xam ne dinañ ko mën a tollale ak jëfandiku yu rëy ya nga xam ne moom la ñu jox. Yàlla dafa bëgg tey jii nit ku mat nit, doon koo xam ne dafa faggu ci àddinaam, faggu lu am solo loo xam ne tabax na ci àddinaam ba mu ñoŋ. Kooku la Yàlla di waxal. Ci loolu nga war a comprendre que Yàlla du moom mooy indi ndóol. Yàlla yërmandeem mbaaxam paase na di ñu teg ndóol. Yàlla nag li mu indi, comme na mu ko waxee, mooy dinaa leen teg ay nattu. Ci biir nattu yooyu bu ñëwee, nit ki na taxaw wane boppam, na liggéey, na ñaq, na am pas-pas pour mën a génn ci jànkonte yooyu. Parce que Yàlla ba mu koy mooñ daf ko mooñaale ay jëfandiku yoo xam ne jànkonte bu ñëw moom nit kooku mën na jàmmaarloog moom. Gis nga sew-sew boobu foog nga xam ko, nga xam ne jànkonte yaa ngi fi. Li la Yàlla wax mooy na nga ñafe, parce que fii li ma la fi indi mooy pour nga ñafe, parce que noflaay amu fi. Loolu boo demee ci existentialiste yi moom la ñuy wax le mythe de Sisyphe, ñafe ba keroog nga fiy jóge, parce que Yàlla dafa la jox ay jëfandiku yoo xam ne mën nga ci génn. Yàlla nag xam ne ci biir ay jaamam ñoo xam ne buñ ci tolloo peut-être effort boobu duñ ko def. Loolu tax ba mu lay wax ci Qur'an, ba muy joxe màndarga jullit, mu ne wa iqaamu salaat, ñi nga xam ne dañuy taxawul julli. Waaye gis nga tegu ci leneen, tegu ci leneen lu dul wa itaawu zakat. Dégg nga de, mu ne danañu wàccoo ak la nga xam ne mooy zakat. Ñooñu mooy sama gaay ya nga xam ne ay jàmbaar la yo nga xam ne ba ma indee xat-xat taxul ñu toog croiser les bras, mais dem nañu ñafe ji ci xam-xam, ci pas-pas, ci bëgg lu baax, ba faggu ay alal yu nga xam ne alal yooyu nañ ci génn 2.5 pour jox ko ña nga xam ne yoo jox nañu, wàcce nañu seeni loxo, bëgguñu ñaq, bëgguñu liggéey, xanaa rek naan nañu xaar Yàlla. Yàlla waxul ak ñooñu. Bu boobaa yow jullit, man maa ngi lay wax, man sa boroom, gannaaw ma jox la, jëlal ci loolu nga jox gaayale. Le jeune, fàggu dafa am solo te Yàlla jox na la lépp. Li nga war a comprendre ci loolu yépp, demal nga fàggu. Boo fàggoo la nga am, bul dépenser lépp, nga jël ci 20 000 mbaa 15 000 mbaa 25 000 nga denc ko.